Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum suñu mbokk internet bi, asalaamaaleykum suñu xarit yi. Ñu ngi béggee ñëpp, di leen jaajëfal, di leen wax ne nag ba tey seen biir Info Star ak Info Réew Mi. Tey nag ñu seet si ndaanaan bu mag, fecckat bu mag, ñu naan ko Kaja, Kaja la Tigresse. Kaja, nuyu naa la.
Fay naa la, Pël.
Kaja, ñu bëggoon xam yow yaay kan, nga wax ñu tuuti kan mooy Kaja.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum waa Rewmi Info, maa ngi nuyu ñëpp. Info Réew Mi, maa ngi jégalu, maa ngi nuyu ñëpp. Kaja la Tigresse nag mooy ku yàgg bëgg li muy def, ndax ba ma nekkee xale ba léegi laa bëgg fecc, topp ko l'an 2000 laay mën a wax. Donc jaar fu bari vraiment, jaar naa ci Oscar laa njëkkee def Oscar, def Tanor Tambay, def ci Oumou Sow, def ci Salam Abdou Guité, ba def ci Momo Dieng.
Lan moo tax nga tuddee sa bopp la Tigresse? Foo teg loolu?
Kaja la Tigresse, lu tax ma tuddee ko sama bopp mooy man tigresse laa, man benn deseen laa, te macha Allah mun naa li may def parce que jàng naa ko, jàng naa musique, jàng naa ballet. Donc samay dégagement foo ma tuddee sama bopp la tigresse parce que moom laa.
Lan moo la poussé ba nga dugg ci woy, ci kii bi, fecc bi?
Waaw, li ma ko bëgg mooy li ma bëgg ba ma nekkee xale ba léegi laa ko bëgg. Dama war a jàng, du ma jàng, donc jànguma ndax fecc, damay jàng alxuraan di fecc. Donc ma ba ko xam ne ñaari àndul, te li ma bëgg moom laa topp, muy fecc. Naam, bëgg naa alxuraan, jàng naa ko, mais fecc bee ma sonal lool. Donc ma bëgg fecc bu lool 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 lool, trop sax, trop. Donc ci laa moo tax ma kii ci ba léegi.
Ci kan nga débuté? Mën nañ xam ci kan nga débuté bi ngay fecc, parce que mënoo ñëw rek feccal sa bopp wala nga yor sa bopp.
Waaw, mooy li ma la wax ci commencement bi, jaar naa Oscar, lay séré di ma jàngal fecc, ma jàng musique 6 ans, def bale 4 ans. Donc jaar naa Oscar 6 ans. Ba ma jógee Oscar, jaar naa ci Tanor Tambay, jóge fa jaar ci Abdou Guité Seck ak ci Oumou Sow, def ci Salam, ba tey Momo Dieng ak yeneen artistes yu ma feccal.
Jamono ji ñu lay gis ci Momo Dieng, te ci Salam Diallo nga nekkoon. Léegi lan moo waral nga jógee ci Salam ñëw ci Momo Dieng?
Waa, xam nga art moom dafay maanaam dafay dox. Donc bu ma jógee ci Abdou Guité dem ci Oumou Sow, jógee ci Oumou Sow dem ci Salam, war naa mën a jógee Salam dem ci Momo Dieng. Te Salam ba léegi maa ngi fa di fecc, di feccal ba léegi, mais en même temps maa ngi ci Momo Dieng.
Ñuy laaj ba xam fecc bi yóbbu na la fu ne, maanaam génne na la Sénégal di dem ay tournée comme ñeneen ñi.
Yàlla dogal ni génnewuma Sénégal yóbbu ma Europe, mais génne na ma Sénégal yóbbu ma Maroc, parce que foofu laa demoon pour fecc. Mais Europe amaguma fa contrat pour dem fecc, donc demaguma, parce que ñi may nekk la bu ñu paree pour yóbbu ma rek dinaa dem, te bu ma yóbbu mun naa fa contrat dem Europe, incha Allah.
Ñuy laaj sa carrière ci musique bi lan la? Ci fecc bi di moins, maa ngi jéggalu.
Waaw, mooy li may wax rek à chaque fois, bëgg naa ba Sénégal am na ñu ma xam, mais bëgg naa àdduna nit ñi xam ma, xam may kan, xam li may def lan la. Bëgg naa ci, donc maa ngi ci loolu, voilà, bëgg naa ci dem fu ne daal, incha Allah.
Mais instant bi xanaa taxawal nga ay projet yoo xamante ne yaa ngi ci.
Waaw, maa ngi ci ay projets yu bari. Instant bi maa ngi ci ay projets yu bari, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Mais bu sottee rek dinañ xam lan laa doon dox. Maa ngi ci ay projets yu bari nag vraiment.
Mais mbaa bokkoo ci fecckat yi nga xamante ne dañuy fecc en même temps di xalaat ay taasoog yooyu noonu?
Waaw, mais loolu sax yow war nga mën a xam loolu, parce que déjà man maa ngi sama single comme ni ko artiste yëpp defee, parce que nee naa la musique ak fecc ak way ak taas ñoo ànd. Donc maa ngi ci, def naa sama single, donc may xaar beneen single rek, parce que maa ngi sama ñaari single.
Dem naa fu ne, waaye ku dëgëree fit ni kii mosuma koo gis. Yow nag dëgër, yow Kaja, foo toj ba war a mun a génnee single?
Waaw, xam nga loolu du question toj, ndax de nit day génnee sax way te xamoo ko, naan kii kan la way, ay am na waykat bu bees. Noonu la, nit day am loo xam ne day nelaw ci yow, bu yeewu ñu xam ne yeewu na, loolu la rek.
Léegi yow lan moo la jaral yenn yi, fecc bi dafa neexatut ba nga war a mën a daw xoole ji woy bi wala lan? Mais yéen fecckat yi, bu ngeen demee di woy, woykat yi maa dinañ amati ko leen feccal.
Waaw, mais woykat yu bari fecc lañ commencé, xamoo loolu. Ma jox la benn, musuma ko wax. Sama papa Salam Diallo fa la njëkkee fecc, la njëkkee dem bay taasu. Donc man Salaama ma yar te pardon.
Fecc ak way ñoo ànd, taasu ak way ñoo ànd. Donc loolu demee rek, parce que ku nekk tamit xaar day ñaan Yàlla, xaw ma nu ñu koy waxee, xaar day weesu mbote boog. Voilà, dégg ma olof, noonu la demee.
Dégg wolof.
Dégg ma olof, pël laa.
Damay dégg tamit nga ne yow yaa dàq lëmbal. Fan nga teg loolu yow?
Dama koo xam, macha Allah. Sénégal boo lëmbal moom maa fi teg tànk ak mbagg. Man dama ko mën loolu, macha Allah. Loolu kenn werantewu ko, dama ko mën, dama ko jàng, xam fu ma koy teg. Sénégal maa fi dàq lëmbal pire.
Yow Aïda Dada rek gis nga ko, Aïda Dada mu taxaw di lëmbal rek, yow nga ne yaa dàq lëmbal. Yow am nga fit de, Kaja.
Dootu ko def. Kan Dada? Aïda, Aïda xam ne rakam daa mën lëmbal. Aïda moo la gën a xam ne rakam dafa mën lëmbal pire, te lëmbal rek lay def, macha Allah.
Ëpp na. Sa ambition lan la?
Sama ambition mooy comme li ma la wax sànq, bëgg naa àdduna xam li may def lan la, bëgg naa àdduna yëpp xam li may def lan la. Comme xam nga, bëgg naa taxaw fépp ci àdduna, toog taxaw di fecc, bëgg naa ko.
Mais comme que fecc mooy sa métier, xanaa ñaan nga Yàlla am école de danse?
Bu baax, ñaan naa ko Yàlla am, ñaan naa Yàlla am ko bu baax a baax, vraiment, vraiment.
Ñu bëgg a xam ndax am nga borom kër wala amagoo borom kër?
Amaguma borom kër, amaguma jëkkër. Maa ngi toog chaque jour moo ko, maa ngi toog, gisuma guma kenn kenn, aw ma jëkkër, aw ma far, aw ma waxaale, maa ngi nii toog.
Yow loola dal jonga boobu mel ni tubaar fakkaal, nga ne amoo far, amoo dara, jëkkër sa d'accord nañ mun nga ko bañ a am, mais xanaa am nga benn baay siidi buy ñëw.
Aw ma bàyyi séeréer, aw ma bàyyi mataay sa xale góor dañoo ragal lu ñuy daw, dañ est-ce que ragal dañoo ragal de.
Mais xale góor yi nag, la ma doon wax rek laay waxaat, lan ngeen di dawee suñu artistes yu jigéen ñi nii? Ñii dañuy sëy sëy rek, nee naa leen sëy rek la ñuy def, barki yonent bi, ñii ku leen takk dootoo ko defati. Waxal ak xale yu góor yi tamit.
Yow ko jaa dégagement am rek, ah yow tamit. Mais nag dañoo bëgg seen nag, vraiment sëy lañ bëgg, parce que nit amul leen lu néegu sëyam vraiment. Mais bu jotee rek yomb, bu jotee rek dafay yomb.
Mais yaag sa mbokku artistes yi, yaakaar naa ne fàllaaw amoo ci kenn xaar ma Yàlla.
Non, non, awma ci kenn xaar ma Yàlla, vraiment ñëpp samay xarit la, ñoom ñëpp samay gaañ lañ, samay xarit lañ, maa ngi di nuyu ñoom ñëpp, samay gaañ lañu.
Nii nii si yow kese yaay fecc wala nga am groupe de danse?
Amoon naa ko nag ay temps, mais amatuma ko, amatuma groupe de danse, parce que tamit mënoo jël ay xale ñu lay feccal, donc ñuy bëgg di ñibbi seen kër, duñu am ñu yóbbu, te ku ne xam ne ne aar fecc bi doxul, doxul. Donc moo tax amatuma groupe de danse. Léegi man dong maay ànd, maay fecc, def samay single, di playback, di fecc, voilà.
Léegi fecc bi doxut, lan moo la ci bàyyi ba heure bi, comme que fecc bi doxut?
Waa, xam nga loo bëgg, loo bëgg danga ciy ngoy. Donc bëgg naa ko, doxul, mais ñu ngi sant Yàlla parce que ñu ngi ci suturlo, ñu ngi faj suñu soxla, ñu bëgg a faj ñëpp, macha Allah, voilà.
Mais pourquoi pas kon nga bàyyi woon say xale ngeen àndandoo di xoslu ba keroog muy neex, parce que mun waroolee woon tas kon, comme que dangaa bëgg ñoom ñu bëgg, munoon nga bañ a tas groupe bi, wala nga am ak ñoom benn paf nga bu ko jaarale ci jaarale bu ko jaarale ci fecc bi neexu.
Non, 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 ma awma ak ñoom benn paf, parce que ki ma ñenn ñi, kenn kenn feccal Baaba Maal, donc ñenn ñi tukki nañu. Donc loolu laa leen bëggaloon, parce que bëgguma yor ay xale ñuy ànd ak man di dem ci ay programme di jouer te duñu am lu yóbbul seen yaay. Donc ku nekk bëgg naa nga yóbbu sa yaay dara, te ku ne xam ne aar dafa naqari. Donc bëgguma woon di leen garder, duñu am lu yóbbu seen yaay, bëgg naa ku nekk dem jàpp ci leneen. Donc li ma leen bëggaloon loolu lañu am tey, loolu rek.
Kon noonu la, Kaja, ñu ngi lay jaajëfal, di la wax ne yal na sa jàmmu yàgg. Ñu bëgg nga tàggatoog say fans, wax leen lan nga leen préparé, comme que sa single bi nga génnee noonu, ak lan nga ci jublu daal.
Waaw, sama fan yi maa leen di sant, di leen gërëm vraiment, parce que jàppale nañu bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, sama single génn, ñu kontaan nag, bëgg ko vraiment, jàppale nañ ma ci bu baax a baax, bu baax a baax. Te may wax ne saa ñoom man duma dem, parce que ñun ñoom lañu am.
Xam naa ne kenn ëpp la fit de, yow mi créé single ba war a mun a génnee single, fit moom kenn ëpp la ko ci àdduna.
Waaw, mais xam nga ni gëm sa bopp rek moo lay génnee ci lu bari. Te ku ma xam-xam ne dama gëm sama bopp, dama bëgg lu may def. Donc ma génnee sama single ndakate wéroo rek ndànk def romantique, pare teg ci romantique, samay fans bëgg ko vraiment, ñu bëgg ko trop trop trop, macha Allah, ñu jàppale ma ci bu baax a baax. Donc ma leen di wax nañu toog xaar, dina am yeneen single yu may génne, te maa ngi waaj, maa ngi ci ay projet, maa ngi waaj, maa ngi ci label bu bees, incha Allah dina lépp dinañ ko xam. Su ma paree dinaa leen wax fan la ak nan la ak naka la, incha Allah.
Mais Kaja, may dégg tamit, nga baal ma, ñu ne fecckat yu jigéen yi Des fois dañuy xaw a sonn ci milieu bi, ndax dañuy gis xeet bu ne ay chantage. Des fois nga gis góor bëgg ci yow da di la chantage. Naka ngeen di dundee loolu?
Waaw, am na bu baax bu baax, dama koy wax, am na. Des fois dangay bëgg def dara, bëgg dem fenn fi, nga bëgg nit jàppale la, mais da lay chantage. Mais lépp rek yaa gëm sa bopp, xam yow kan nga, ki nga doon, xam lan moo tax a jug. Am na bu baax sax, ak a bari.
Léegi ci ban côté lañ leen di chantage noonu? Mun nga ñu ko wax tuuti?
Mais bari na, xam nga am na yoo xam ne moo taxaw ci télé du ko wax wala ci ay nit du ko wax, mais am na. Mais man damay wax rek, damay ñaax sama bopp, di ñaaxaale sama mbokk jigéen nekk ci aar bi, dañuy xam seen bopp, gëm ko ñu doon, xam, pardon, xam ñooy kan, xam fa lañ bëgg a dem.
Maanaam comme tey ni nga préparé sa single ni, tey nga gisoon benn Baye Sidi bu war a mun a produit, nga dem foog mu chantage la daal pour mu jàppale la.
Waaw, ñu am na ñu bari, am na, man naa ko wax, am na ñu bari dañ lay chantage pour jàppale la, mais am na ñoo xam ne dañuy defar, dañuy def te Yàlla tax. Te dama Yàlla daf ma booleeg man ñiy def te Yàlla tax, vraiment Yàlla daf ma booleeg ñiy def te Yàlla tax, waaw. Mais am na, bari na trop ci dëkk bi, trop.
Kaja nag, des fois fecckat yi dañ leen di waxal nag lu ne, ñuy laaj ba xam ci nga bokk wala. Kaja, maa dooy laal cigarette, doo tux wala ngay def tux di tux di def bii?
Waaw, Yàlla dogal na nag man vraiment xaw ma ñu koy def, donc xaw ma nag. Man ku ma fréquenté koy fecckat, doo tux, doo naan, doo laal loolu. Mais nag Non, man duma ko def, aw ma sax jot boobu vraiment, aw ma sax jotu toog fi téye cigarette baa nga téye yeneen lu bokk ci yow, aw ma jot boobu, parce que ku ma xam-xam ne doom për la, damaa bokk fay bu baax a baax a baax.
Man wax dama ne yow laa wax, yow.
Donc am na loo xam ne pour man perte de temps la, aw ma jot boobu vraiment.
Maanaam tey jëkkër bu ñëwoon nga sëy?
Ah, bu baax, tey laay sëy ba dugg far fakar, pourquoi pas, damay sëy.
Boole ko fecc bi nga koy boole nag, beneen ci bàyyi benn moom.
Non, bu ma amee jëkkër dootuma fecc moom, chaque jour moo ko jëkkër moom am naa ko, mooy bàyyi naa fecc, parce que mënuma booleeg sëy ak fecc vraiment. Man moom wax dëgg Yàlla loolu mooy sama ngëm-ngëm. Man Kaja, am na ñu koy def nag moom, dëgg Yàlla seen jëkkër bëgg ko bàyyi leen ci, mais man sama ngëm-ngëm mooy du ma am jëkkër di fecc, du ma ko def jamais de ma vie.
Kaja, yow kon sa bàyyi fecc taxaw na, ndax man damaa gis sa jëkkër jaxaran, yow sa bàyyi fecc taxaw na.
Yaa may jëkkër, yow yaa rek, yow yaa gis sama jëkkër.
Baye Sidi wii laa lay may.
Man ah waaw, Baye Sidi mun naa ñëw.
Mu takk la ñaareel.
Waaw, kon na ñeme, comme xale góor dañuy daw, xale góor ñemewuñ ma, dañu may daw, samay dégagement moo tax ñuy daw, da ngeen daw, Baye Sidi na ñëw.
Ma doon sa njëkkee.
Lii de laa wax.
Ñu del di la jaajëfal rek, di jaajëfal suñu mbokk internet bi. Nee naa leen doolee jën ndox la, nii lay demee à chaque fois ci Info Réew mi, ci Info Réew mi ak Info Star. Du ay caaxaan te du ay faux. Ba ci yeneeni facette, yeneeni thème, yeneeni fem ak yeneeni artiste. Kaja, tàggatoog suñu mbokk internet yi, sa fans yi, sa xarit yi, ñi la bëgg, ak ban message nga leen di jox ci say projet?
Waaw, maa ngi tàggatoo ñëpp ci Sénégal, di kontaan nag, vraiment kontaan naa trop ci samay fans, vraiment bu baax a baax a baax a baax, ndax jàppale nañ ma. Damay wax chaque jour, wax naa ko, saa ñoom man duma dem, ñoom ñooy samay doole. Donc maa ngi di gërëm bu baax a baax, di sant bu baax a baax sama ñaari waajur, ndax lépp ñoom la. Dina ñaanal fañ nekk, Yàlla na leen gën a fi ñu jógee. Donc maa ngi jaajëfal yi tamit, di leen sant bu baax, di leen gërëm, kontaan naa.
Nii lay demee à chaque fois. Nee naa leen duñ tàyyi nag di big up gars yi, ndaxte teraanga àdduna xool la, teraangay bët dégg. Marifa, sama mbokk Haalpulaar boobu, borom Espagne, yaay Fàllu Ibse Fay Korma veeg bébé Baye Mouhamed ak Rokhaya, jarbaatu Doodu Ñang, maa ngi leen di bégee sama xarit xol yooyu, borom Italie. Peace and love ak.